Yal nañu Yàlla fayal sunu mag ñu baax ñi. Seen liggéey suba ngoon, guddeeg bëccëg, mooy jàngale. Daa nañu xëy toog ca barab ba ñuy jàngalee di jàngale ba julli jot, ñu kàbbar julli, continuer toog di jàngale ba julli jotaat, ñu tàggat di toog di jàngale ba jant bi jeex takk, ba guddi ñu yóbbaale seeni téere, teg téere ya ca kaw lal ba, toog ca suuf, julli tuuti na gam-gam tuuti, jóg dellu ca di leeral diine ji, di ko jàngale ci ay téere, ci seeni làmmiñ, ci seeni waxtaan, ba màggat faatu wu ji seen borom. Yow kookee jur sa baay mbaa mu jur sa maam, ngay ab sët bu bàyyi ko ci moom, itte woowoo lu dul mbumu rafet, lu dul ay milliards, lu dul kër gu rafet, lu dul noo jegee buur ndax nga am xaalis, lu dul montar bu rafet, lu dul wate gu rafet, naan saa maam, saa maam, saa maam. Te àllaaxira sa maam munu faa dindi lenn lenn lenn. Ginnaaw nga xam ne sa maam munu la woon a tee doon ab mbemur muy luux luuxi ci biiru yaay, munu la woon a tee doon kuy juddu di nàmp, munu la jàddale yoon woowu yi nga xam ne moom la tër, munu la tee dee. Yow fa nga jaar, moom fa la jaar, fa la ñëpp jaar. Nga jàpp ne sa maam moom day wañ loxol sa borom Yàlla, ne ko sama sët bii moom day dem àjjana, mu neex la mu naqadi la, sama sët bii jaarul fi nga jaarul woon, waaye moom dana dem àjjana. Loolu ndax sa bopp la. Kenn ku nekk ci nun, ngay sëriñ bi, ngay taalibe bi, ngay borom association bi, ngay ci topp ci association bi, te itam ñu nekk ci association yi ñu war mal suñu sëriñ su baax si. Ñoonu jàngal Fatiha ba nu mokkal ko, noonu xamal ci diina ji ba nu xam ci lu ëpp ci liñ ci xam, doo dem feneen. Ku ci génn Sénégal dem ca naar ya làkk ak ñoom, dégg ci arab loo mën a làkk ak ñoom, ci mag ñooñu nga ko jànge, mbaa ci ku ko jàng ci mag ñi. Nga jóge fa nag di bëgg a rey nit ñi ak coow, dafa ne yow daal yaay borom àjjana ak safara, yow daal yaa baax, mag ñi du ñu ci dara, ay nit yi bidaa lañu. Loolu pexam seytaane nga ci de, te mat naa bàyyi xel. Ñun ñëpp ay jaam Yàlla lañu, ñun ñëpp ay xalifa Yàlla lañu ci kaw suuf, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kenn xamul kañ ngay dee, kon nag kenn xamul boo dee loo fay fekki. Du murid bi, du tijaan bi, du xaadir bi, du falaax bi, du ibaadu Rahmaan bi, du wahabit bi, du commerçant bi, du baykat bi, du sàmm bi, du góor gi, du jigéen, du président, du président assemblée, du président de cour suprême, du kenn. Doy na doomu aadama xamul bu dee lu muy fekki. Nan jéem a xam xilaafa gi tax Yàlla indi nu ci kaw suuf, wax ko malaaka ya laata mu ni sàkk: inni jaa'ilun fil ardi xalifa.